Bismillah, mi ngi toll woon ci buntub laab. Dog biñ nekkoon mooy dogu yi firi am jàpp, maanaam yi yàq am jàpp. Mu waxoon ne yooyu ñeenti xeet la. Bi ci njëkk mooy murtad, mooy génn ci lislaam. Ñaareel bi mooy sikki sàkka. Ñetteel bi mooy toj mu génn ci ñaari yoon yi, muy buntu suuf wala buntu kanam. Ñetteel bi mooy yi nga xam ne dañuy sabab am toj. Yooyu waxoon na ne ñett la, limoon na ñaar yi, mu des benn bi. Benn boobu des nag, bala koo indi day am ñaari masala yum jaarale fii, jaarale seeni àtte. Benn bi mooy koo xam ne biir bi day jooy, ay ngelawal di yëngu ci biir rek waaye génnut. Ñaareel bi mooy koo xam ne day julli am toj bëgg a génn, mu di ko kepp ngir bañ mu génn. Ñaar ñi seen àtte, ñaari masala yooyu la bëgg a leeral, doog a eggale nag ñetteelu sabab bi. Moo tax mu ne faraani, lii ñaari bànqaas la, maanaam lii ñaari masala la, ñaari àtte la. Al awalu, aji njëkk ja, al qarqaratu, mooy jooyug biir, ashadidatu gay aji tar, tuuji bu day waral alwudu a njàpp ma. Mu ne masala mu njëkk mi mooy koo xam ne biir bi day jooy, ay ngelawal di yëngu ci biir rek, di yëngu ba nga koy dégg, waaye nag génnut. Moom borom téere bi daa wax ne jooyug biir googu day waral njàpp, waaye loolu wérut, bul ko jàpp. Lii ci masail da'ifa yim indi ci téere bi ci la bokk, bul ko jàpp. Li wér mooy biir lu mu jooy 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 te ngelawal génnut rek, dégg nga, njàpp yàquwut, ndax am toj waxoon nañ ko mooy maa xaraja min ahadi sabilayni. Kon nag ginnaaw moom ngelawal yi mi ngi ci biir bi waaye génnut, kon ginnaaw génnut kay yàqu njàpp mi. Loolu mooy moo tamat, mooy li wér, dégg nga. Moo ko am moo ko ay dem àll yu ne ci biir te génnut rek ñooyam. Asaani, ñaareel ba, xaala wax na moom imaam Malik fil kitaab bi ci téere ba te mooy almudawwana ne in salla, ndem julli na, waxoote moom yu daafi'u dana jiñanteeg, maanaam dana puusanteeg alxadasa toj ma, ahada kon mu baamu abadan faaw. Nee na ñaareelu masala bi mooy li imaam Malik wax ci mudawwana ne kuy julli di kepp am toj ngir bañ mu génn, moo xam ngelawal la, moo xam xayta la, moo xam am saw la, mu di ko kepp bañ mu génn, dégg nga, imaam Malik daa wax ne kooku day baamuwaat julli gi, amul waxtu wi jàll na amul jàllut, mooy abadan. Waaye lii imaam Malik wax nag bul ko jàpp noonu rek dem, dafa am teqale. Teqale bi mooy lii sëriñ si wax. Waxaala wax na al ashyaaxu sëriñ sa, nee nañ in manaaxoo ndéem tere na ko moom jullikat bi saaliga, loolu mooy keppante googu, min tamaamil faraidi ci matal farata ya, aada kon mu baamu abadan faaw. Wa in manaaxoo ndéem tere na ko min tamaamil sunna ci matal sunna ya, aada kon mu baamu fil waxtu ci waxtu wa. Wa in manaaxoo ndéem tere na ko min tamaamil fadaili ci matal ngëneel ya, fala ihaadatu kon déet ak baamu alayhi di war ci moom. Tafsil bi lu ci am solo la, day firi wax jee. Sëriñ si dañoo wax ne kuy kepp am toj ci biiru julli, su dee kepp googu mu ko doon kepp daa tax matalut farata ya, lu mel ne bàyyi na ab rukon wala sujjóot wala siggi ci misaal wala yemoo, yooyu bàyyi na ko, kon su boobaa day baamuwaat julli gi, amul waxtu jàll naag jàllut. Su dee nag kepp googu mu doon kepp toj mi da koo tere rek matal ay sunna, lu mel ne ab toogaay la ko tere woon, toogaay bu taaye wala yu demee noonu la ko tere woon, kon su boobaa, wala taxawaayu saar la ko tere woon wala yooyu, kon su boobaa day baamuwaat ci waxtu wi. Bu waxtu julli ga jàllagut sopp nañ mu baamu, lam julli woon baax na. Su fekkee waxtu wa jàllut jàll na nag dootul baamu. Su fekkee ne képp googu mu doon képp toj mi da koo tere matal ngëneeli julli gi, maanaam yi ñu sopp ci julli gi, lu mel ne toogin woowu ñu sopp booy taaye, toogin woowu nga xam ne dangay génne say tànk ci wetu sa wetu ndeyjoor, samp benn bi, teg sa benn toogakaay ci suuf. Su fekkee te toogin woowu la ko toj mi tere woon ba tax toogewut noonu, kon su boobaa nee nañ julli gi du ko baamuwaat. Loolu misaal la ci rek, dégg nga. Kon daal sëriñ si nee nañ la imaam Malik wax da cey jublu, kon bu fekkee ne képp gi mu doon képp toj mi da koo tere matal farata yi, waaye bu dee sunna yi wala ngëneel yi moom, bu dee sunna yi baamu ci waxtu la, bu dee ngëneel yi baamu waru ci. Loolu mooy tolloog li Cheikh Khalil doon wax naan wa bi mushxilin an fardin wa an sunnatin fil waqti, yu an sunnatin yu'idu fil waqti, mooy koo xam ne daa am lu ko gàllankoor ba tey ko matal farata yi, kooku julleem day yàqu, day baamuwaat abadan, amul waxtu jàll na ak jàllut. Su fekkee ne nag la ko gàllankoor bu mënta matal farata ya daa nekk ab sunna, kon su boobaa mu baamu ci waxtu wi. Asaalisu, ñetteel ba ci sabab yi nga xam ne ñooy sabab am toj. Kon ñetteel bi ma doon wax ngi nii indi na ko, mooy zawaalul aqli, rëccum xel ma, bil ixmaayi ci xamte ga, awil junoon wala ndof ga, awil sukkur wala màndiga. Kaana nekk na asukkur màndiga bi xaraamin li sababoo ci lu xaraam, aw xalaalin wala aji dagan, aw wala bi noomin ci nelaw, in saqula ndem diis na, dégg nga, taala gudd na, aw xasura wala gàtt na. Bi xilaafi noomi ci wuuteeg nelaw alxafiif yu aji woyof, fa innahu naka moom laa yanqudu di firi am jàpp walaw taala ak doonte yàgg na. Waxoo moom nelaw yu woyof allazi mooy nelaw yi nga xam ne yasharu day yëg saaxibuhu boroomam bi man ci koo xam ne yasabu dana dem, wa man ak koo xam ne yaat yi dana dikk, mooy dana ñëw. Wasaqilu nelaw yu diis ya, huwa moom allazi mooy nelaw yi nga xam ne laa yashuru du yëg saaxibuhu boroomam bi saalika ci loolee. Nee na ñetteelu sabab bi ci sabab am toj, nee na mooy lépp loo xam ne daa tàggale nit ki akum xelam. Nit ki saa yoo xam ne am xelam muuru na ba xamatul liy xew rek, su xel ma murikuwaatee Jàpp da ko war, ndax diggante boobu xamut li fi doon xew, mën naa am sax def na fi luy toj njàpp te yëgu ko. Moo xam nag xel ma la ko muur, lii muy wax la daa xamoon, bu ximuli ko day jàppaat, wala daa dofoon, bu ndof ga jeexee day jàppaat, wala daa màndi woon, moo xam lim màndee lu xaraam la lu mel ne sàngara, wala lim màndee lu dagan la lu mel ne am soow wala ak lem la naan ci naan lu ëpp, wala garab guñ ko bindal ca pharmacie ba rek mu naan ko mu màndal ko. Su boobaa màndi googu màndi gu ci lu lew la amee, waaye teew ci lu dagan la amee, waaye teewut nag bu ca jugee dana jàppaat. Kon màndi rek ci boppam mooy yàq njàpp. Ku ko def moo xam loo mën di màndee, boo màndi ga reesee rek nga jàppaat. Dégg nga, wala ay nelaw yu diis, ay nelaw yu diis dana ko firi, waaye jàppal ne rek nelaw moom bu xasee diis mu gàtt ak mu gudd ci yam, moo tax mu ne taala aw qasura, mu gàtt wala mu gudd lépp ci yam yàq na njàpp. Waaye nelaw yu woyof nag moom du yàq am njàpp. Dégg nga, bu guddul moom waxi nopp la, waaye bu guddee tamit dañoo sopp borom jàpp rek. Dégg nga, dañoo sopp borom jàpp rek, waaye nag yàqut am jàpp. Léegi nag nelaw yu diis, nelaw yu woyof mooy nelaw yoo xam ne ku ñëw fi nga doon nelawee da nga ko yëg, ku dem da nga ko yëg. Dégg nga, détails yi fi xew daal boo ko xamul dëgg-dëgg it am na loo ci xam. Dégg nga, nga xam ne yaa ngi yëg daal li fi xew. Dégg nga, nelaw yu diis nag mooy nelaw yoo xam ne moom yow nelaw nga ba yuut, wala say awraa ngi génn te yëgoo ko, wala nelaw nga ba am kurus gi nga yoroon wadd na, wala am na lu fi xew, am na ko fi ñëw ba dem comme lee mu wax te yëgoo ko. Su boobaa mooy tekki nelaw yi nga nekkoon dafa diis. Nelaw yu mel noonu mu gàtt ak mu gudd ci yam da ngay jàppaat, ndax ginnaaw yow loolu xew lépp yëgoo ko, kon am toj mën naa xew te doo ko yëg. Dégg nga, nelaw yu woyof yi nag moom ginnaaw yaa ngi doon yëg li xew lépp, dañuy jàpp ne bu am toj amoon di nga ko xam. Moo tax boo ci jugee bu gudd doo jàpp, bu fekkee gudd na nag dañoo sopp nga jàpp rek, boo jàpput du ci yàq dara. Dégg nga, kon lépp loo xam ne muur na xelum nit ki rek bu muri ko waatee ba xel ma dellusiwaat rek kooku day jàpp, ndax diggante boobu xel mu muuroo, dégg nga, li fi xew xamu ko. Léegi nag jeexal na ci yim doon wax ci yàq njàpp. Léegi nag dafa dugg ci wax la nag ku am njàppam yàqu nag lan mooy araam ci moom. Mooy ku tojle, koo xam daa tojle toj mu ndaw, ndax ku tojle toj mu mag moom war a sangu farata sangoogul, kooku ca kanam incha allah danañ wax liñ koy tere. Waaye fii moom liñ fi wax mooy ku tojle toj mu ndaw war a jàpp njàppam toj te jàppaatagut, lan moo araam ci moom. Mu ne wa yaxrumu dana araam xalal muhdisi ci aji tojle ji asalaatu julli, wa tawaafu ak wër kaaba ga, wa sujuudu tilaawa ak sujuudub jàng Alxuraan, wa sujuudu sahwi ak sujuudub jamuj, wa masul mushafi ak laal ab kaamil bi yadihi ci loxom ba, aw wala mu laale ko bu dun ci ab bant, wa xamluhu ak gàddu ko, maanaam yenu ko bi xaritatin ci aw der, aw ilaaqatin wala ak wekkukaay. Dégg nga, nee na ki nga xam ne dafa tojle, maanaam dafa def luy waral jàpp te jàppoogut, kooku araam na ci moom muy julli, moo xam julli farata moo xam julli naafila. Sëñ bi sax waxoon na ci aljawharu nafis ne képp koo xam ne dangaa jàpp ne mënees naa julli te doo jàpp, dégg nga, nga jàpp ne jàpp daal du farata, dégg nga, suba loolu ak kéefar lañ koy jàppe, mën nañ la ci rey sax comme niñ la rey woon ci julli. Su fekkee ne nag dangaa jàpp ne war na waaye yow yaa ko dul def, kon su boobaa li nga def araam na, julli gi yàqu na, te ni mu ko waxee woon, bu dee da ngay tiim di julli sax tiim yooyu dalay jural ëllëg bis penc ci lu bon, baaxul. Kon araam na ci kii toj le muy julli, su jullee julli gi du baax nag, jàppal loolu. Ñaareel bi mooy araam na ci kii tojle muy wër kaaba gi, moo xam wër gum mën a doon, moo xam day siyaara, moo xam day umra, moo xam day aj, waaye wër kaaba gi moom dafa mel ne julli. Yonent bi nee na woon at tawaafu kas salaati, maanaam wër kaaba gi mook jullee yam, illa anna Allaha abaha alay fi abaha fihi kalaam. Li ñu wutee rek mooy wër kaaba gi mën nga koy def di wax, te julli moom mënoo koo def di wax. At tawaafu kas salaati illa anna Allaha abaha fihi kalaam. Dégg nga, kon tawaaf moom itam gum man di doon rek mënoo koo def te yoroo njàpp. Niki noonu ñetteel bi mooy sujootub jàng Alxuraan. Bu fekkoon da ngay jàng Alxuraan ba egsi ci sujoot, mënoo ko sujoot bu dee da ngaa tojle. Xanaa kon li muy wax nii mooy koo xam ne day tari noonu ci làmmiñam rek ba egsi ci sujoot bi. Xanaa loolu lay wax ne ku yor ab kaamil moom faaw mu jàpp. Dégg nga. Ñeenteel ba mooy sujootub jamuj. Sujootub jamuj boo xam ne ab sujootu xabla salaam la wala baxda salaam boo doon def ci julli. Xam nga baxda salaam waxoon nañ la boo ko fàttalikoo lu mu yàgg-yàgg mën nga koo sujoot, waaye nag nga bàyyi xel li mu wax, boo koy sujooti dangaa war a yorum jàpp, soo yorutum jàpp doo ko mën a sujoot ndax moom ci julli ga la bokk. Niki noonu laal kaamilu Alxuraan boo xam ne bu mat sëkk la, manqué wul dara. Kaamilu Alxuraan bi moo xam ci sa loxo nga ko laale, moo xam ci ay bant nga ko laale, wala ay musuwaar nga ko doon jàppe, dégg nga, wala bañ daal day bañ daal nga defee ne rek dañoo bañ nga laal ko sa loxo. Waaye même nga jël ab musuwaar wala nga solo gant di ko ci téye dañ koy tere, dégg nga, Nga xam dangay wax naan sama der laalul kaamil bi, déedéet. Nga laale ko ay bant sax dañ koy tere, wala nga laale ko ay musuwaar. Niki noonu tere nañ la boo yorut am njàpp ngay gàddu kaamil bu alxuraan, maanaam nga di ko porté, nga di ko yore, moo xam ci ab der nga ko def, xarita ak illaaqa yuñ daan def kaamil la bu njëkk rek. Waaw, xam nga léegi am na kaamil yoo xam ne sax ci walis lañ leen di def, ay jukki yu bari lay doon ñu def ko ci walis. Walis woowu fi mu ne mënoo koo gàddu te yoroo njàpp, donte laaloo téere ba fa mbind ma nekk it, yow walis wi ngay gàddu noonu te yoroo njàpp, tere nañ la ko. Waaye lii am na fuñ ko mayee, mooy su fekkee ne dangaa yor sa walis def ci say yére, def ci say bagage ci biir, dugalaale ab kaamil ci biir. Kon su boobaa booy tukki ci misaal mën ngaa yor walis wi noonu te doo yor njàpp, ndax dañuy jàpp ne bagage yee tax. Wala boog alxuraan joo xam ne dañ koo bind, biñ ko bindee ba noppi nag ñu ñëw ko ci ab der wala ñu ñëw ko ci morso wala dara, su boobaa mënees na koo laal noonu ci kaw, mënees na koo takk it, takk ko ci sa ndigg wala sa loxo di dem ak moom te yoroo njàpp, loolu terewuñ ko ndax suturaal nañ ko, dégg nga. Am na foo xam ne nag danañ la may nga laal kaamil bi, dégg nga, te doo jàpp te doo ci am bàkkaar. Mooy su fekkoon kaamil bi daa nar a dugg ci ndox wala mu nar a lakk nga di ko sowee, wala daa nar a tàbbi ci loxo yéefar, dégg nga, wala boog fi sa njàpp tojee nga yor ko gisagoo foo ko mën a teg fu mu mën a nekk, subaa dinañ la may nga di ko porter ba keroog ngay gis foo ko mën a teg, te loolu doo ci am bàkkaar, dégg nga. Loolu ñu bàyyi ko xel, dégg nga. Waaye juusu dana dagan masul lawxi laal alluwa, dégg nga, lil muallim ñeel aji xamlu ja, ñeel aji xamle ja, wal mutaallim ak aji xamlu ja, dégg nga, ala xayri wuduin ci kaw lu dul am jàpp, dégg nga. Wa dagan na it masul jus yi laal ab xaaj lil mutaallim ñeel aji xamlu, walaw kaana ak doonte nekk na baalixan di aji kàllafe. Daa wax ne àlluwa joo xam dañ ci bind alxuraan, ne àlluwa buñ ci bind alxuraan moom aw dénk la rek. Àlluwa juñ bind alxuraan, ki nga xam ne day am lu muy xamlu ci àlluwa ji di ca jàng ak ki nga xam ne moo koy jàngal, ñoom ñaar dagan nañu laal àlluwa ja te duñ yor njàpp. Nga dugal ala ci li sëñ bi waxoon, mooy ku koy topp, dégg nga, ñooñu ñëpp nga xam ne mooy topp ba xam bi ni muy war na am déet, ñooñu ñëpp mën nañoo laal àlluwa ji te duñu yor njàpp, dégg nga. Loolu dagan na. Te it duñ wax donga bi ne ko booy jàng dong lañ la may nga laal ko, waaye boo wàccee doo ko mën a gàddu yóbbu sa kër. Ah kay, mën na koo gàddu yóbbu këram, dégg nga, su fekkee ne yorut njàpp, dégg nga. Mu ne nag alxuraan joo xam ne matut, nekkul kaamil bu mat, loolu nag borom xam-xam yi nee nañ doonte daa manqué wenn kayit sax jusu la. Jusu moom mooy loo xam ne matul rek. Kaamil alxuraan boo xam ne manqué na dara, dagan na ci kuy jàng mu yore ko, koo xam ne daa am lum cay xamlu, daa am lum cay xam ne lum xamut, dégg nga. Moo xam daa ne ci daara ja, moo xam daa am baat sax bu mu bëgg a bind, dem ubbi xaaj ba ngir xool ko ci xam nuñ koy bindee, kooku mutaallim la, day xamlu, dégg nga. Kooku donte daa nekk mag, teewut mën naa laal jus bi te du jàpp, dégg nga. Am na sax ñoo xam ne ku ci mel ne Ibnu Yunus egg na ci sax moom wax ne bu doon kaamil bu mat sëkk sax ku ciy jàng mën na koo laal te du yor njàpp. Waaye loolu nag xam naa ñu bari jàppuñu ko. Ibnu Yunus da koo tere moom, da koo tere. Defe naa Ibnu Bashir xaw ma Ibnu Bishr, ñoom ñaar am na koo ci daganal moom, koo wax ne kuy xas di jàng ci kaamil moom donte mag la, dégg nga, donte kaamil ba bu mat sëkk la it, dégg nga, su boobaa mën naa laal kaamil ba te du jàpp. Waaye li gën a wér daal mooy ab xaaj lañ may kuy jàng ak kuy jàngale ñu laal ko, dégg nga, moo xam mag lañ moo xam gone lañ. Alluwa ji it may nañ kuy jàng ak kuy jàngale ñu laal ko, donte xale lañ wala mag lañ, dégg nga. Waaye nag am maa jëmee am kaamil alxuraan du mat sëkk nag ku cay jàng di ko laal te du yor njàpp, dégg nga, loolu wuute am na ci. Am na ñoo xam ne may nañ ko, am ñoo xam tere nañ ko. Li gën a wér nag defe naa mooy loolu dañ koy tere, dégg nga. Wa yukrahu des na sib li sibyaani ñu alxale ya masul mushafi laal ab kaamil aljaamia buy aji boole lil quraan ñeel alquran jëpp min xayri wudu in ci lu dul njàpp. Daa wax ne kaamil boo xam ne alquran jëpp ci ne manqué wu dara, sib nañ xale koo xam ne kàllafe wut di ko laal, koo xam ne kàllafe wut di ko laal, ndax moom dañoo jàpp ne bu ñu suñ borom di wax ci alxuraan di araamal kuy laal alxuraan te yoroo njàpp, xale yi ñoom dugguñu ci xitaab yooyu, waxante yooyu ñoom dugguñu ci, bokkuñu ci, ndax xale nekkut mu kàllaf. Looloo tax moo tax ñu ne bu ko defee sib nañ ko rek, mooy bëgguñu ko waaye eggut ci araam nag, dégg nga. Bokkut ak la sëñ bi waxoon ca aljawhar nag, mooy xale bi taq sobe ba noppi ñu bàyyi ko mu taqal sobe si ci kaamil bi. Kon su boobaa ka ko bàyyi ba mu taqal ko ci moom dana ci am bàkkaar, bàkkaar bi ci kooku lay dellu. Waaye bu dee fii moom xale bi laal kaamil bi te yorut njàpp, loolu sib dong la, araamut, dégg nga. Kon nga bàyyi xel loolu, bu kaamil bi matee ñu tere ko ñëpp ñu laal ko te yoruñ njàpp, Bu kaamil bi manqué nag dagan na ci kuy jàng ak kuy jàngale, dégg nga, ñu di ko laal donte dañoo nekk ay mag. Alluwa ji it noonu, alluwa ji bu fekkee ne daa am alxuraan, yow jàngoo ci jàngale woo ci, moo kaamil bee yam, dañ lay tere nga laal ko. Waaye bu fekkee danga ciy jàngale wala jàng wala nga ciy jàngale, mag la wala gone la, mën nañ ko laal te duñ yor jàpp. Xale bi nga xam ne nag dafa laal kaamil alxuraan du mat sëkk te jàpput, loolu sib dong la. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu, buñ jël siwaate nag door a dem ci mbirum sangu farata. Jërëjëf.